Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi te di ko partager bu baax. Di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi si ci à travers YouTube, Facebook ak TikTok bi yëpp. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen wax ñëwati leen seen heure de prière, waxtu julli di 10 ou 16 mars 2023. Ñu ngi salaatu 6 heures 4 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 19 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Tàkkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 27. Geewee ñu ngi koy julli 20 heures 27. Di wax yàlla na Yàlla nanguñu suñu jaamu, lépp lu ñu ko jaamu Yàlla nañu ko nangul, yàlla na Yàlla may kàttan bu ñu ko jaamoo bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi te di ko partager bu baax. Jërë ngeen jëf.